Lim ci bëggoon du ko ci am. Projet de loi bi du jàll. Te dañ koy xeeb.
Mais imam, yow li nga wax, man maa ngi koy soog a seetlu.
Waaw.
Defe naa ne démb ba tey man maa ngi wax ci Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Waaye ñàkk a manifester li nga xamante ne peut-être moom mooy solidarité vis-à-vis ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu rey, wala ñoom la ñu tëj, wala ñoom la ñu fuq seeni cër, wala ñoom la ñu gaañ. Ñàkk a manifester bi Thierno Alassane Sall ñàkk a manifester naqar bi nga xamante ne moo ko animé par rapport ak ñooñu, loolu moom maa ngi koy soog a seetlu man. Waaw, parce que ñàkk a jaale bi nga tudd léegi ak ñàkk a dem wala ñàkk a jël en charge seeni frais médicaux ak yooyu noonu, loolu maa ngi koy soog a seetlu man.
Waaw, moo tax moom turam, tur wi daal war naa wuyu boppam borom. République des valeurs. Dañu soxla ci moom ay valeurs. Valeur lu situation bi métti métti, ci dëgg rek ngay wax.
Wallaahi.
Waaw, war na jomb di def manipulation, war na jomb di soppi waxu moroomam. Loolu dëppwul ak ay valeur.
Loolu dëppoowul ak ay valeur. Imam, jàngat ci beneen mbir. Assane Diouf mu ngi foofule, dañ ko jàpp. Adama Fall démb moom bàyyi nañu ko. Adama nag am na ñu bari ñoo xamante ne jàngat dañu naan justice bi dafay yox yoxeek yooyu noonu, comme toog na vraiment wax loo xamante ne leeru ko, te ba mu demee indiwul benn preuve, waruñ ko woon bàyyi mu ñibbi këram. Assane Diouf it xeetu wax wi ni mel moom lañu ko tegee loxo. Ban jàngat ngay am ci ñaari cas yooyu?
Man de wax dëgg yàlla, mbiram Adama Fall, lu tax ñu bàyyi ko, man war nañ maa wax fu mu tegu ci yoon. Maa ngi laaj sax démb, ma naan ban juge moo ko àtte ba bàyyi ko. Juge bi xam nga ko?
Non, xaw ma ko.
Waaw, parce que tamit léeg-léeg man dama naan est-ce que juge yi nekk di àtte tey yëpp, est-ce que ñoom du bokkuñu juge Macky Sall ya? Parce que système bi, mbir mi setagul. Parce que koo xam ne xoolal Vito, ku toll ni premier ministre, ku toll ni ay ministre, ku toll ni askanu jàmbur, nga tuumaal ñoo ñëpp, nga ñëw ñu bàyyi li nga ñibbi. Mais kooku war nañ ñu expliquer. Man bëggoon naa ñi nga xam ne jàng nañu yoon, ñoom Cuun ak ñoom Pape Moussa ak ñoom juriste Diouf.
Juriste Diouf.
Dégg nga, ak ñoom Serigne Daouda Mine, ñu wax ñu fan la tegu. Parce que tamit juge bi bu àttee lu dul yoon, nit ñi dañ koy xam. Ñu wax ñu ne àtte bu mel ni fii la war a tegu. Ñu wax ñu ne boo demee texte bi lii la wax wala article bi lii la wax, ñu xam. Parce que man bàyyi aadama gi mënagul dugg ci sama bopp, te daf ma indil ay doute yu bare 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 bare. Est-ce que amul ay attekat yoo xam ne dañu fee nekk te contre nguur gi, ba lépp loo xam ne da nga ko ñàkkee wor ma ñàkkee teggin nguur gi, boo ñëwee dañ la koy woyofal, dañ la koy bàyyi, dañ lay bàyyi nga dem? Yooyu jar na bàyyi xel. Parce que yëf yi jar na xoolaat daal. Waaw, man daal am na question yu bari yoo xam ne tey ci atte yi ma gis bi nguur gi ñëwee ba léegi, man atte yooyu man mëntu yar nit, mëntu jàjj nit, jar na xoolaat. Bu dee ci saagakat boobu Waaw, xam nga boo gisee yoon am solo ci réew, dafay régler lu baree bari.
Assane Diouf.
Tey ku mel ni Ousmane Sonko, ay millions yi doomu aadama, ay millions ci ay sénégalais topp ko, def ko seen kilifa. Ñii moo leen gënal seen bopp. Ñii pare nañ pour joxe seen bakkan. Kooku nga taxaw publiquement di ko saaga, di ko tuumaal, kooku wax dëgg yàlla Vito, bu yoon amul rek mën naa indi musiba. Parce que patriotes yi, ñaari patriote rek mën nañ koo dóor ba yeew ko. Bu fekkoon dañ koo bàyyi rek ku nekk fajal sa bopp, dootul saaga ba ilaa yawmi diini. Am na ñoo xam ne mën nañ ko régler. Xoolal, benn nit mën na ko dóor ba yeew ko ba nga xam ne dootul saaga ba ilaa yawmi diini, régler ko problème mu saaga mu jeex. Mais lan moo tax defuñu ko? C'est parce que yoon a ngi fi. Gis nga page u saaga la ñu war a retourner, la ñu war a tourner, dindi ko, dagg ko ci.
Ci histoire u Sénégal. Dafa war a jeex.
Je suis d'accord.
Dégg nga, loolu il faut que ñun ñëpp ñu mànkoo ci. Mais dama ne, mais Assane mi moom, est-ce que bopp bi am na ndox? Est-ce que wér na? Moom saaga yi muy saaga, est-ce que mën naa dem ba yegg ci sëñ Mountakha? Mën naa dem ba yegg ci sëñ Babacar Sy Mansour? Mën naa dem ba yegg ci njabootu sëñ Fallou gi muy tudd? Di ko tudd, di ko waatee ba pare, barke Sëriñ Fallou, barke Alaaji Fallou, daal di jël saaga dagg teg ko ca.
Wallaahi.
Yow li ngay tiitaroo mooy saaga. Ban njëriñ la am? Dégg nga? Et puis saaga kese kese yemul, mais di sosal nit ki, di sos. Ousmane Sonko mi nga xam ne tuuma ji dafa mel ni jant diggu njolloor. Bu dee ci charia islamiya moo gën a set neige. Ku ko tuumaal dañ laa war a dóor te dootoo mat seede ba ilaa yawmi diini. Bu dee ci borom xel yi xam nañ ne lii dafa set. Bu dee ci àtte réew mi, àtte réew mi setal ko. Nga tourné waat di jël yooyu di ko taqalaat. Parce que rek bëgg nga merloo ko wala bëgg a xoññañal ay nitam. Loolu ak reyonde képp la. Ak yare di ko képp la. Waaye ni ñu gaawee dem jël ko, yoon def liggéey moo gën. Parce que kii suñu ko bàyyiwul, suñu ko continuer nii, di nga gis xale boo xam ne ci waa Pastef la dina ko def loo xam ne bu boobaa wéy wi du rafet. Assane dafa war a xam ne population bi dañu dépassé ay saaga. Saaga nit ñi bugguñu ko.
Wallaahi.
Amul lu muy régler.
Dafa rafetul sax.
Amul dara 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 lu muy régler.
Saaga ak sos.
Dégg nga, loolu amul benn njëriñ. Waaw, et puis yow nan ngay ànd ak nit ki barki démb, dem di ko jege, di ko xeexal, taxaw défendre ko ba bët set ne liñ koy tuumaal dara amu ci. Yow bu Ousmane Sonko wàccee nga, bu wootee nga wàcc ci mbedd mi dem xeex yi.
Wallaahi.
Tey nga ñëw rek mer rek mer am lu la naqari.
Tey nga ne moo gën a bon.
Nga continuer waat di saaga nit ki. Moom bakkanam lay xeexal. Mais xeexalul réew. Xam nga Vito, Alquran dafa wax ne naafiq dafa bokk ci ay jikkoom. Boo ko joxee day kontaan, mais boo ko joxul day mer, day révolté.
Naafeq.
Naafiq, Alquran nee na daa bokk ci jikkoom, boo ko joxee daraja day kontaan. Dégg nga, tey wallahi su fekkoon ne Ousmane Sonko daa def ñaari discours tudd ne wax ne maa ngi nuyu sama grand Assane.
Waaw.
Dootul saaga.
Maa la wax li.
Waaw, ñam doon saaga bañ ko tuddee jegeel ko. Dafa mujj di leen tagg, di ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Moom xeexul ngir dëgg, dafay xeex ngir bakkan, ngir daraja. Loolu nag ñun dañ ko dépassé. Donc yoon nañu fexe ba saaga jeex fi. Kenn amul droit di saaga ci réew mi. Tuumaal nit dañ ko war a fi jógee, dañ ko fi war a jëlee. Di dugg ci vie privée nit amul rapport ak politique. Dafa war a jeex.
Waaw.
Loolu mooy dëgg.
Dëgg la. Loolu mooy dëgg, imaam.
Waaw.
Macky Sall def na interview ak ñooñee nga xamante ne moom moo di Jeune Afrique.
Waaw. Waaw.
Nee na.